Lakkum oto.
Non, damaa xam ne kat da ngaa wax ci GFM te GFM ñoom danoo jàpp ni.
Waxuma.
Danoo Waaw.
Non, ba ma. Ba ma.
Vas-y, waaw, dama.
Bàyyi ma ma wax.
Dama.
Waxuma ak GFM rek de. Képp kuy woowee boppam ci réew mi presse te li muy def du informer juste et vrai ak manipuler la, il est temps encore une fois réew mi yoon bi mu jël buñ ko naree yàq ñu ne leen arrête, leer na.
Mais la moo tax waa responsable Pastef yi di taamu plateau TFM, plateau Jàkkaarloo, te pourtant dañu waxoon boycott.
Amadou Ba dalaa wax boycott.
Non, invité na fi ministre.
Dama ne la.
Ñuy boycott ci weeru koor bi.
Dama ne la Amadou dalaa wax boycott.
Mais gis nañ fi responsable kii, responsable Pastef yu wax ni kat ñoom dañuy boycott TFM.
Waaw, Amadou Ba dalaa wax boycott.
Dégguma ko ci moom.
Ok, wax ji ma la wax ni benn. Dama ne la presse um lëmb la pour mu leer. Ñaar, xam nga malheureusement nag peut-être seeni vision daa sorewul wala yow doo xool. Wala yow ak yeneen ñu mel ni man duñu xool.
C'est-à-dire.
Dama gëmoon début boycott. Dafa am ñaar ci politique. Parfois ma ne da ngeen cataracte. Xam nga mooy lan?
Mooy lan, Thomas?
54% bi. Pastef am na ko ba pare. Xam nga lan mooy l'objectif u Pastef? Am au-delà de 54%.
Yéegal baat bi.
Ok, communication da ci bokk mooy ka nga convaincre ba pare jaratu ko. Demal ci fenn fi nga xam ne duñ la fa waxal lu baax, lu ñaaw lañ la fay waxal. Yàq nañ deru ñenn, yàq nañ deru gouvernement bi ba ñooñu toog di fa seetaan am ñuñ lay xoolee à travers ci audience boobu ngay utiliser ngir jàllale. Imaginez on te ñu wax la lan des magistrats yu ñuy convoqué ci Assemblée nationale étant un Daouda, nga am benn Daouda Mine.
Waaw, mu toog.
Nga am benn Amadou Ba.
Oui.
Xam nga débat bi ci lu mu waroon doon mooy entre Daouda Mine et Amadou Ba, mu poser les questions moo di est-ce que léegi magistrats yi dañ leen ñuy jébbal dëgg-dëgg. Dama ne la, li ma fi wax amul xalaatu li nga wax mooy li ma la wax lan la méngoo ak taalum oto.
Non, xam nga boo.
Da ngaa dégg.
Damaa xam ni kat damaa jàpp ni waa TFM fi ñu nekkoon daaw ak ren ba léegi fa la ñu nekk.
Non, Non.
Parce que boo xoolee jàkkaarloo ku ne da ngay am sa temps de parole.
Mos ngaa gis jàkkaarloo benn chroniqueur bu fay ñëw faree ci Pastef chaque jour ni muy toogee nan la jàkkaarloo bindoo ab deer.
Waaw.
Tappale kuy saagoo Ousmane Sonko la gën a soxla. Booba Ndour moom bal bi bu fubalul da koy téye. Société soi-disant société civile. Fou Malade ak kan quelqu'un koo xam ne ci kujje gi la bokk.
Kan moo kookal la?
Exemple.
Non, da nga
Non, bàyyi ma limal la. Da may bàyyi.
Xam nga da nga wax deer, wax Fou Malade.
Daaw yii ça
ku ne nga am ko loo ko
yii ça ne passe pas avec moi.
C'est-à-dire.
Def ko ñu def ko tempo tempo.
Waaw, bismillah, ñun dañuy waxtaan.
Dégg nga.
Waaw. Yow sama.
Non, amul sanga de, 5 at maa ngi ca. Foo leen ca jaar présenté jaar naa fu ko fa ëpp. Tey la neex rek. Du ñu beew nag, du ñu aju. Caay caay non, caay caay ji maa la ko daax.
Caay caay.
Non, genre dëgg boo dégloo rek mu neex parce que sénégalais dañ cee war a jàngatee.
C'est ça le problème, ok.
Dama ne la DER moo fi nekk.
Le présentateur.
Ak ki nga xam ne moom bal bi bu footballul day nangu balam.
Kooku nga wooyee kan?
Mooy Bouba Ndour.
Ok.
Société civile bu nekk ci ab tappale.
Fou Malade.
Waaw, ak kenn koo xam ne xam nga luñ ko tegee. Mooy saaga Ousmane Sonko. Birima dem na, ku ñëwaat Badara. Benn objectif lañ, beneen camp bi ku leen fa toogal am na naam. Parfois xam nga yenn invité la ñuy andi. Dañu fi bàyyi cadre Pastef yëpp, xam lañ dem xoole ji. Benn Jaañ solution wala keneen koo xam ne dëgg-dëgg du nekk Du nekk ci hauteur bi, kooku la ñuy andi pour wane équilibre, pour def li ñuy def.
à la hauteur. Non.
Dama ne la émission la boo xam ne l'objectif début bi moo di woon saaga Ousmane wala waxal ko lu ñaaw ba sénégalais bañ koo gëm.
Waaw.
L'objectif émission bi fi ñu toll nii, xam nga lanaat la. Moo di def de telle sorte que mooy nguur gi pas yi mu nekk di teg mu bañ ko matale. Maintenant c'est différent encore une fois.
Joxe information ak bokk ci ñi nga xam ne benn objectif rek la ñu am, moo di manipuler ak tappale. Li xew nii, Paul Kagame ba mu bëggee defar Rwanda, ay matukaayam la jël. Chine ba mu bëggee defar réewam, ay matukaayam la jël. Dafa am fu ñu toll. Ab réew boo fa toll, da ngay jël sa responsabilité. Mooy nan la mën a nit mën a toogee ci ab plateau ñuy wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw, nga noppiwaale ko. Léegi njëriñu émission bi, wax ma loo ci jàngate lii.
Mais su Akhenaton waxee Badara Gadiaga A gagné la bataille.
Bàyyil di ma wax. Bu ma tontu ci wax yooyu. Boo mënee jàll, nga jàll ci.
Dañoo gis chaque vendredi bu jotee, bu jàllee, dañuy dégg la noonu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga. Dafa mel ne que Badara Gadiaga dafay monopoliser li nga xamante ne moom mooy actualité bi chaque vendredi. Parce que lan am nañ invité Pastef bu fa nekk, Badara Gadiaga laa massacré, wala boog am na Pastef bu ko massacré. Parce que démb, est-ce que war ñoo xaar ni Amadou Ba dafa ñëw jël si revanche am?
Amadou ak revanche.
Waaw, parce que dama dégg tey ñu ne Amadou Ba a pris sa revanche par rapport li amoon ci weeru koor gi.
Yàpp Amadou Ba mënta weesu ngay wax Amadou Ba wax kee revanche.
Waaw, loolu moom mën naa ko dégg, parce que tamit jàpp ma ne Amadou Ba dafa ñëw pour.
Yow mii di jël di tëkkaleeg Amadou Ba ak Badara, yow yaay respecté wul Amadou. Du si benn. Dans un état normal, Amadou Ba du toog, kooku toog. Nañu wax ci moralité.
Parce que amul ba BFM.
Non, waxuma la BFM. Diplôme am nañu am. Mbir mi du problème mu diplôme.
Penc bi, yaakaar naa ne ku ne am nga si droit am sa xaar.
Ba tey Ba tey yaa wax ay waxi diplôme, man waxuma ko.
rafet la te sell quoi. Damaa dégg ñu ni am chroniqueur yu ne kat Badara Gadiaga lu amul diplôme moo tax. Amadou Ba sax il l'a repris ah ci démb ci plateau bi. Kon ma loolu kon.
Daaw la.
Ko waaye.
Est-ce que ñii am diplôme bokk nañ ñi defar réew? Réew mi di Sénégal, ñaata personne ñoo jàngul, amuñu diplôme, bokk ñi defar réew mi?
Bëri na.
Est-ce que bu nekkoon mbirum diplôme, parti bi di Pastef dina investir ay nit yu bari ñu nekk député Assemblée nationale? Dafa am lu ñu naan moral ak éthique. Mooy ci réew, ab nit ñu envoyé ko Wave, moomul xaalis bi, mu sàcc xaalis bi lekk ko. Balaa muy fayaat xaalis bi, il a fallu ko mu dem ca yoon. Kooku de exemple, ndaw ñi waruñu ko toog di ko seetaan. Ñu ne la ab réew, pour nga nekk dara, da ngay jàng, jaar fa nga war a jaar. Ñu ne la l'homme qu'il faut nga à la place qu'il faut, nga dem toog foofu. Moo tax bi Ousmane ñëwee, dafa am mérite ak master, doctorat. Nguur gi fi nekkoon mu tàmm la lenn: xaalis duñ ko liggéey, dañ koy lijjanti. Liggéey diplôme du ko maye, dañ koy lijjanti. Kenn ki nga bàyyi mu toog te warul toog ci télé moo di suba xale yii ngay xam ne ñépp ñii di wuti ji di jàng pour defi ji examen. Bu ñu toogee jàkkaarloo waa ji, xam nga lu ñuy wax?
Lu ñuy wax?
Dañu naan bu ñu amee baax na, bu ñu amul baax na, parce que waa ji amul, lijjanti na ko, tey moo ngi liggéey. Ne serait-ce que muy man muy keneen mën a jàng am diplôme, du modèle boo ñuy tegal ñu mën koo xool ngir suba ñu bàyyi fi yoon bu baax bi, ñu ne xaaral ñu dem tappale ji. Sénégal a neex rek. Yow, est-ce que bëgg nga am? Nga baal ma ci wax ji de.
T'inquiète pas, man lu mu wax baal naa la, yow sama waay nga.
Est-ce que man bëgg naa am waajur? Bàyyi ma jël ko ci man.
Non, garaawul.
Non, bàyyi ma jël ko ci man pour wala ne dama. Est-ce que man bëgg naa am benn waajur ñu ne ma daaw da sa waajur
Waaw.
am na bërëb bu mu doon liggéeyee, dafa sàcc ngir toog liggéey fa.
Waaw.
Ñu ne la daaw da sa waajur 5 at yim la dundal yépp alalu sàcc la la dundale, alalu askan wi la. Loolu ça fait mal. Góor gu ne war nga ko mën a moytu.
Mais da ngay gis ci télé boo xam ne buñ ne sàccum licence duñu wax, mbirum courant duñu wax, mbirum diplôme ba, pas diplôme bi da ngaa njuuj njaaj falsifié duñu wax. Il a fallu ko Amadou wax, ngeen xam ne yéen ñëpp mbir bi dérangé na leen, ñu def la États-Unis def. Israël attaqué Iran, ñu tàcc ko. Moom la Bouba Ndour def. Iran fayu te ñoom ñëpp xam nañ ko. Bouba Ndour def fii fi États-Unis. Noonu nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee. Ay tappale la ñu ne. Dorénavant si réew mi, il est temps encore une fois yenn waxtaan yu ñuy def, l'objectif lenn la, moo di manipuler, di saaga nguur gi, di jëf jëf ju baax ñu ne du fi am. Loolu dafay war a jeex. Bokkul ci démocratie, bokkul ci liberté d'expression. Atum 2012 ba 2024 fi ñu jëlee réew.